Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Info 24 221, dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk yeneen ci toppee la nga xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu wax ci li nga xamante ni moo gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy door rek ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna, mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal. Moom Guy Marius Sagna nag ñi gën koo xam ci défendre kii di Ousmane Sonko. Moom Guy Marius Sagna nag da doon amal benn ndaje, ba muy amal ndaje mi nag dañ ko fa fekk daal di koy dóor ay bang ba mu jëlee fa ay gaañu gaañu, ba jamono ji sax dañ ko yóbbu ca hôpital ba ngir gaañu gaañu yi nga xam daal moom la am, mu nekk lu doy waar. Muy ndaje mi nga xam daal moom la doon amal moom Guy Marius Sagna, ba mu koy amal nag dañ ko fa fekk daal di koy dóor ay bang mu jëlee fa am ay gaañu gaañu, mu nekk lu doy waar. Moom Guy Marius Sagna nag mu nekk koo xamante ni kenn ko présenté ci réew mi di Sénégal. Ñu bari ci Sénégal yi daal ñoo ngi naaw ñaawlu li nga xamante daal moo ko dal, muy bang yi nga xamante daal moom lañ ko dóor ba mu jaale fa am ay gaañu gaañu yu metti ba ñu yóbbu ko ca hôpital ba, mu nekk lu doy waar. Ñi ki fan yi ñoo ngi koy nemmeeku, muy ay agression ak yoo xamante ni kenn xamut lan la, muy loo xamante ni daal nekk na lu doy waar ci réew mi di Sénégal. Kuy def am ndajeem ñu fekk ko fa daal koy dóor ay bang, loolu daal nekk na lu doy waar ba ñu bëri Sénégal yi daal ñoo ngi ñaawlu li nga xam daal moo dal kii di Guy Marius Sagna. Waaye nag ñu bëri ci Sénégal yi daal ñoo ngi koy ñaanal mu jug ak jàmm li nga xam daal moo ko dal Guy Marius Sagna. Nag ñu bëri Sénégal dañ ko bëgg ngir dëggu gi nga xam ne daal dëgg na ko di défendre kii di Ousmane Sonko. Moom Guy Marius Sagna nag ak dëggoom ak am fullaam ak waxi tayam ak waxi démbam daal ñoom naal ñin bokkee nag ñu bëri Sénégal yi daal bëgg nañ ci Guy Marius Sagna ba faako lu bëri ci Sénégal yi daal, surtout waa Pastef daal ñu bëri Sénégal yi daal bëgg nañ kii di Guy Marius Sagna ndax ak dëggoom, ndax ay waxi tayam ak ay waxi démbam daal ñoom ñaar daal benn lañ. Moom Guy Marius Sagna nag dañ ko daal di dóor ay bang, ñu bëri ci Sénégal yi daal ñoo ngi ñaawlu li nga xam daal moo ko dal, ba ki nga xam daal moo di Mimi Touré, mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal, saa su ne muy àddu di jëm ci réew mi di Sénégal. Moom nag daal di nay ñaawlu li nga xamante ni moo dal kii di Guy Marius Sagna, ba ne li nga xam ne moo ko dal daal nekk na lu ñaaw, muy ay bang yi nga xam daal moom lañ ko dóor ba mu jëlee fa am ay gaañu gaañu. Waaye nag moom Mimi Touré moo ngi koy ñaanal Yàlla yaat koy teggi li nga xam ne daal moo ko dal, muy gaañu gaañu yi nga xam daal moom la am ci yaramam, mu nekk lu doy waar. Moom Guy Marius Sagna nag ki nga xam daal moo di Mimi Touré moo ngi koy ñaanal Yàlla daal di fëgg boppam mu daal di jugaat ak jàmm, mu nekk lu doy waar. Moom Guy Marius Sagna nag jamono ji moo ngi ca hôpital ba, lu ñeel gaañu gaañu yi nga xam daal moom lañ nemmeeku ci aw yaramam, muy bang yi nga xam daal moom lañ ko dóor, mu nekk lu doy waar. Moom Guy Marius Sagna nag mu nekk koo xamante ni kenn ko présenté ci réew mi di Sénégal.
Der mu nekk koo xamante ni kenn du ko présenté ci réew mi di Sénégal, muy liggéey ci télé bi di Sen TV. Moom Kader mu nekk ab journaliste, moom nag dañ koo teg loxo kàddu yi nga xamante ni yëkkati woon na ko daal di koy teg ci mbëkk mi nga xamante ni moom la ndaw yi jël gaal gi nga xamante daal moo teere woon fële ca Mbuur, ñu bëri daal ci faatu. Moom Kader daal di yëkkati ay kàddu doon nag ñi nga xamante ne ñoo faatu ci gaal gi, ñoom nag dañ leen a posone, wala ñi nga xamante ni ñoo yor gaal gi ñoo leen rey, loolu daal war nañ koo lijjanti. Moom Kader nag ba mu yëkkatee kàddu yi nag lañ ko arrêté lu ñeel kàddu yi nga xamante daal na ko yëkkati. Ñu bëri nag ñoo ngi koy critiqué ne ko yow daal li ngay wax ay waxi dof la, ndax kat li nga xamante ni moom nga wax nekkul ay waxi nit, ay waxi dof la. Ñu bëri ci Pastef daal ñoo ngi koy critiqué di taf ay photoom naan ki nga xamante daal moo di Kader moom daal li muy wax daal ay waxi naxa sax nag dong la, waaye daal nekkul ay wax yoo xamante daal wax yu lu nit mën a jàpp la. Ndax ñi nga xamante ni ñoo faatu ci gaal gi ñoom nag dañoo gisul seen yaakaar ci réew mi. Moom Kader daan na wax nag ñi nga xamante ni ñoo faatu ci gaal gi ñoom nag dañoo gisul seen yaakaar ci réew mi, moo tax ñi daal di dem ci mbëkk mi. Ba wax na sax moom bu gaal teeroon mu daal di dem daal di yóbbaale ñi nga xamante ni ñoo di ay waa këram. Ñu bëri daal ñoo ngi koy critiqué ne ko daal li nga wax daal nekkul dëgg, waaye bu gaal teeloon yow doo génn li nga xamante ni moo di Sénégal. Kon daal wax yooyu jooju da nga koo wax ngir saboter li nga xamante ni moo di état bu Sénégal, waaye wax ji nga wax daal tegoo ko fenn. Moom Kader nag daal dinañ koy teg loxo lu ñeel kàddu yi nga xamante daal Daal dina ko yëkkati lu ñeel gaal gi nga xamante daal moo teeroon fële ca Mbour. Moom nag Kader teg nañ ko loxo lu ñeel kàddu yi nga xam ne daal yëkkati woon na ko, daal ne ñi nga xamante daal ñoo faatu ci gaal gi, ñii yor gaal gi daal ñoo leen rey wala dal leen a posone ci gaal gi. Kàddu yi daal mu ko yëkkatee lañ ko arrêté moom Kader.